Mu di ay affaire am.
Subatel Music.
Yow wax ma lan moo tax doo toog ci kër gi, wër di dox tey ci Mbeen, suba ci ami.
Man su ma doon dox kat kon doo ma tàkk, bàyyil di wax damay wër foofu laa yam.
Bul ma tonton ni sa jëkkër laa man, wax ju sew ak dàgg sante mënuma ko.
Taluma dàgga sante aw ma jotam, bàyyil di ma reproché lu ma deful.
Ah, jigéen buy sëy daal du lu la neex rek def, doo toog te doo yendal, war nga soppi sa jikko.
Xanaa tey nga mën a tudd sama jikko, man sama jëkkër bu defee li ko war daal ci këram, ma soppi jikko.
Ba ma lay takk wanoo ma lii, jabar ju baax laa la tegoon.
Ba may takk wanoo ma lii, yaay góor gu baax laa la tegoon. Amoo sa fayda, matoo ma kilifa, ñaan naa la baat, may ma mu gaaw.
May naa la baat fi soo fi jóge, sa morom may toog affaire bi jeex.
Wax leen ma ku ci doxal moroomam. Waaye ku ci yërëm moroomam.
Man.
Ku daan daw di jooy naan bébé yow. Ku ci gën a bëgg moroomam wax ma ko.
Man.
E Awa, lan la yow? Foo jëm ak sa bagage yi? Du yow laay waxal. Lan la? Ani papi la?
Booy ki na dem, maa ko fase laa wax, na dem.
Non. Booy da nga jum si décision bi, même bu dee moo la tooñ. Du yoon ngay jël décision. Ndax yaa ko xool, seppi ko, tànn ko si seen biir, def ko soxna, comprendre ko ni papa ak liir. Te boo xoolee jigéen, xelam matul, yaa koy mottali. Heure boo meree fase bro, dekkul mettit bi. Jigéen xelam daa sëgg, mais yaa koy sigil. Sargal ko, protéger ko ba du am lu ko metti fis. E Awa, dugal si biir.
Ba ma lay takk wanoo ma lii, jabar ju baax laa la tegoon.
Ba may takk wanoo ma lii, yaay góor gu baax laa la tegoon. Amoo sa fayda, matoo ma kilifa, ñaan naa la baat, may ma mu gaaw.
May naa la baat fi soo fi jóge, sa morom may toog affaire bi jeex.
Wax leen ma ku ci doxal moroomam. Waaye ku ci yërëm moroomam.
Man.
Ku daan daw di jooy naan bébé yow. Ku ci gën a bëgg moroomam wax ma ko.
Man.
Waaye dama jom.